Maa ngi lay fay, Lamine. Bonjour Lamine.
Nga ni?
Nenu jaan.
Nenu jaan ngay ndekkee.
Léegi da ngaa bëgg wax maa ngi ah, léegi da ngaa bëgg wax maa.
Ah, kon yow léegi kon d'accord nga ne kon yow.
Waa, déglu ma.
Kon yow léegi kon d'accord nga ne yaay magatam jaan ko. Salut toutes mes supporters et mes fans club. Mais ginnaaw bi ma sant Yàlla du Seydina Mohamed, maa ngi gërëm sama ñaari waajur, muy sama ndey ak sama baay, di gërëm sama si yaakaar àdduna ak alaaxira, muy sëñ Modou Xabaan Mbakke ak sëñ Abdou Baaxut.
Ayca, asalaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek di leen ziar, tey la lundi 8 février jam 2021, ñu ñëw ko yéen si yéen kaay yi. Ma si ànd ak nag Jamaïcain Fàqman le revenant. Mu nga woon Gambie daw ndax corona bi, waaye dafa mel ni nag dafa am lu bëri lu mu doon togg foofu noonu. Avant rek dañ koy dalal, nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan wala ñu koy déglu si Lutte TV. Jamaïcain, maa ngi lay ziar.
Boucar Ndour Kor Mama, maa ngi lay fay, borom melo ngéej, borom am dalaay, borom Kaarang, borom Gàmbi. Maa ngi lay ziar bu baax, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Comme ni nga ko waxee, tey lundi 8 février 2021, ñu ñëw ak yéen ci yéenekaay yi. Ñu gën cee xàmmee nag suñu làmb gi nga xam ne ñun moo bokk ak suñuy bëgg-bëgg ak suñuy jëf, muy làmb ji ñu nekk. Chaque jour journal bi indi benn xët boo xam ne wala ay xët yaatu lu jëm ci wàllu woowu. Tey nag moom lañ fas yéene xëy tasal ko askan wi, Boucar.
Tasal ko askan wi rek, Omar. Yow jam di nuyuwaat rek di jëmoo di Babacar Sarr ak seeni auditeurs yëpp. Omar, moom yow lam jam, mu mel ni nag tey journal bi maanaam dafa xëy rek ak ki nga xamante ni tey moo di Moussé Ndour. Mu mel ni nag Moussé nag fi mu toll nii maanaam dafa ñëw si gaañu ki nga xamante ni tey moo di Père Balla Gaye numéro 1, yàlla na ko Yàlla yërëm taxaar ko àjjana. Mu mel nag maanaam tey journal bi seq na ak moom waxtaan bu yaatoo yaatoo yaatu. Wax na nag si li nga xamante ni tey mooy que ne tey ñi wër Balla Gaye 2 nee nañ duñ ko wax dëgg.
Waaw, comme fi nga tudd rek mooy sànq ñaar ñi nga laal, Babacar Sarr ak DJ Mo, kii Mbirkelane lay waree, kii Gambie. Ñoom ñaar nag revue de presse bi ñuy def dañ koy jëlaat di ko reprendre seen rajo yi ñu nekk seeni réew. Moo tax ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa Saalum yëpp. Ci nga ñëw nag mooy ci Moussa Ndour, dañ ne doom ja baay ja. Moom nag Père Balla Gaye, yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, mooy waajuram bu góor. Père Balla nag ñëpp xam nañ ne dafa am lu mu fondé woon fii ci réew mi, muy école de lutte Balla Gaye 2, yor ay xale, formé leen ba roi des arènes génn ci. Tey nag gannaaw bu mu dëddoo, doomam jii di Moussa Ndour moom moo xëy ñëw di wax ci xët mu njëkk sunu làmb naan Balla Gaye 2 mi nga xam ne ni tey guddi yi moom lañ jàpp ne mooy yaakaaru écurie bi, mooy tête de file écurie bi, moo war a yor écurie bi. Moussa moom dafay génn di wax ne Balla Gaye 2 nit ñi duñ koy wax dëgg. Nit ñi ko loolu wax dëgg nag, xaj na buñ duggee ci biir journal bi dina ci cité ay tur, waaye moom dane Balla Gaye daal nekk na koo xam ne ñu ngi ko jege waxuñ ko dëgg.
Nee na ñu ko jege waxuñ ko dëgg. Ginnaaw nag bi nga xamante ni tey Père Balla génn na fi rek, la jàpp na ne moom Père Balla maanaam bi mu fi nekkee di dund ak lim defal làmb wala ak lim defal ay mbër ba ay mbër fay ko ay kase ay millions yu millions, jàpp na nag maanaam benn mbër mosul yëkkati lu tolloog 500 000 rek may ko ko, mu nekk lu doy waar lu jam.
Waaw, Moussa moom loolu lay wax. Gannaaw bi fi Père Balla jógee ba tey moom day ñëw di leeral. Nee na Balla Gaye, Père Balla Gaye 1 ak ni mu nekkee école ci réew mi ak lu mu créé ci mbër, fexe ba mbër di fay ko centaine de millions, benn mbër musul ko may 500 000 fii ci Sénégal. Loolu nag waxu Moussa Ndour la, di doomi Père Balla Gaye 1, doom ja baay ja. Xaj na nag waxu journal la, mënu guñ ci sori, waaye moom noonu la ko waxee te ñun tamit noonu lañ koy waxee askan wi.
Waaw, moom noonu la ko waxee. Jàpp na nag maanaam tey depuis 2004 rek jàpp na ne maanaam ñoom lañ def seen début si lambu, Omar. Mu mel ne nag ku si mel ne ñoom Lac 2 bokk nañ, ñoom Les 2 bokk nañ si nga xamante ni tey maanaam ñoo njëkkoon a am ay victoire, après Balla Gaye 2 am ay victoire. Mu mel ne rek maanaam nekk na li nga xamante ni tey loolu bokk na si li gën a marqué seen écurie si duggute lamb côté 2004 bi, Omar, yow jam.
Waaw, moom day expliquer ba tey écurie bi jamono ji ñu koy sos 2004 2005. Nee na ay ñoom Lac de Guiers 2, ñoom les 2, ñii ñëpp fa lañ jógee. Mooy comme ñun luñ dëkk di wax rek, Père Balla bi muy créé écurie bi ay xale yu ndaw la dajale, créé leen tey bañ doon dara. Wax dëgg Yàlla, loolu exemple la ci nga xam ne jamono ji muy mbër yi fi nekk war nañu xalaat lu mel noonu, ndax làmb dafa war a jógee ci niveau bu mu nekk dem ci beneen niveau. Man champion yi ne fi yëpp laay, kenn ku ci nekk tey war nga fexe créer académie boo xam ne ay xale ngay jël moins de 16 ans, créer fe di leen jàngal bëree lit yëpp am ci àdduna. Ndax gis nga jamono ji yeneen façon yu bëree yoo xam ne ni ñi ñaa ngi ci dem compétir di ci gis seen bopp. Ligue gréco-romaine baa ngi fi, olympique baa ngi fi, ba ci MMA bi sax. Yooyu yëpp war nañu mën a fexe tey champion yi nga xam ne Yàlla dénk na leen teranga, ñu dem jënd ay terrain tabax ko, Jël ay jeunes, recruter leen, dugal leen ci, di leen di jàngal bëri.
Mais est-ce que tamit loolu jàmm mu ngi fi? Parce que dañu gis ne tey maanaam tey ay tête de file yu bëri ngi fi yoo xamante ni tey des fois da ngay gis ay coow di dox seen diggante ak seen poulain, parce que maanaam duñu leen lijjante sax. Bu ñu amee combat, booy dëree seen bopp di yendal di fanaanal. Waaye da nga gis sa booy boo xamante ni jam day am combat, regroupement doo fa dem, doo dem stade gunge ko. Loolu tamit yaakaar naa ne bokk na si li rey écurie yu bëri jamono ji.
Waaw, ba loolu moom gars yi yàgg nañ ci wax, nee nañ tête de file yi ci bëri bu ñu amee combat, booy yi dañ ciy sonn. Waaye bu booy yi amee combat, duñ leen ci booy yi duñ ciy gis, duñ leen ciy gis daal, duñ leen ciy gis ñoom ñu leen di taxaw taxaw bu ñu leen war a taxawoo. Loolu nag wax dëgg yàlla, loolu bu ñu koy xool ci làmbu, waxtaan bu yaatu la war a nekk, ndax nit ki boo gisee positif rek gis nga fa négatif. Ndax tey booy yu bëri dañuy bëree, champion yi ñëw gunge leen, ñoom duñ xool ne ñii dañ bokk ak ñoom écurie gunge leen, dañuy jël affaire bi aj seen bopp foo xam ne yegguñu fa. Ba ci biir bëree sax da ngay gis ñu koy bëree waale booy yu bëri, loolu da leen di xeñ defet, da leen di jox defet. Mooy comme keroog li Reug Reug wax rek, biñ ko ne ndax bëgg nga président seet si la, nga dem seeti ko, dane soxlaaguma ko léegi. Kon mbëri ndaw yi tamit yi nekk ci écurie bi nañ jàpp ne du ñoom obligation la pour ñuy bëree rek mbëri mag yi di leen di topp. Bis bu ñu demee ba yegg fu ñu war a yegg, bu ñu bëree mu neex leen mu naqadi leen, mbëri mag yi dañ leen di topp. Mbër mu ndaw bu ci nekk na nga am vision boobu, xam ne kii ngay yaakaar pour mu ñëw topp la, gunge la, bi muy départ amutoon mag mu ko topp, dafa góorgóorlu jaayante ba yegg fu mu yegg. Yow nag soo gëmee loolu, am fit woowu noonu ne man mii gis naa ñii, gisuma ñii, li ma war a def dama koy def. Carrière yàggul fii, boo fi defee 3 ans, 5 ans, yow wane sa bopp, bis booy bëree xoolal ku ne dina la topp.
Ku ne dina la topp jàmm. Ba tey rek moom Moussa muy wax rek, jàpp na ne maanaam tey Balla Gaye 2 bi ko première défaite am bi mu ko amee, bi ko Issa Pouye daane, moom maanaam perdre loon espoir benn yoon, dafa gëmoon ni que ne dina neex ba ni Balla Gaye 2 dégg daali.
Waaw, loolu la Moussa Ndour di wax, mooy sama wax ji rek lay dëggalaat ba tey. Nee na Balla Gaye 2 bi ko Issa Pouye daanee première défaite am, pertul espoir, dafa gëm boppam. Lamb daanu da cee bokk, lamb mbër daanu yàqu ko. Am na yenn défaite yi da lay defar, défaite du def du tuddul défaite, defar lu tudd. Ndax ñoom Balla Gaye nii, comme ni ma wax rek, Père Balla bi muy créé écurie bi amul benn champion bu fa nekk, ay boy rek la dajale. Est ce que ñoom jamono yi ñu génn di bëri ay champion dañu leen di gunge? Ñoom i neen ñoo nekk ay jeunes di dégg dem ba yegg fu ñu yegg. Kon mbëri ndaw yi nekk si écurie yi nañu am gëm-gëm boobu, xam ne man ñu gunge ma damay daan, gungewuñ ma damay bëre. Loolu moo fi war a nekk, lamb ji mun a avancer, jógee ci niveau bu mu yegg dem ci beneen niveau.
Lamb ji mën a avancer jóge si niveau bi mu yegg. Ba tey rek moom Moussa Ndour mooy wax rek, nee na ne maanaam tey Père Balla bi muy dund dafa jëloon papier administratif yëpp jox ko ki nga xamante ni rek moo di Balla Gaye 2. Mu mel ne nag moom dafa mel ni maanaam mu ngi doon waajal boppam, waaye daal dafa mel ni mu ngi doon dégager wu responsabilité am si yu bëri daal.
Waaw, Moussa Ndour ba tey day wax si jaar-jaaru papa ji wala mu jël jamono papa ji li mu doxalee. Nee na Père Balla bi muy dund jël na kayit yëpp jox ko Balla Gaye 2. Gannaaw bu mu jëlee kayit yëpp nag jox ko Balla Gaye 2, loolu Boucar mun nañ si jàngee ak ñaax, mun nañ si jàngee ak sas. Ndax nag dañ ne la nit ki foo gis kër goo gis ak am na ndono. Balla Gaye 2 moom la yàlla def teg ko ci loxo écurie bi, muy kilifa écurie bi. Tey bu Père Balla di dem jël kayit yi jox ko ko, Père Balla def na la mu war a def. Léegi nag résultat bi ci des ci Balla Gaye la nekk, te xam nañ am nañ yaakaar ne Balla Gaye 2 écurie boobu noonu lu mu doon moo tax mu doon ko, te du bàyyi écurie bi di suux.
Moo tax Moussa Ndour di ko dankaafu rek wala di ko jox ay kàddu yi rek naan ko daal ko Balla Gaye daal bu mu fàtte ñi nga xamante ni te mooy maanaam ñi mu doon àndal démb, ñi mu nekkaloon démb, ñi tax tey mu nekk li mu nekk tey. Maanaam mel ne daal Moussa Ndour ay kàddu ndenkaane la jël foofu rek di ko jëmale si Balla Gaye 2.
Waaw, moom kàddu yi bu fekkee kàddu digle la tamit daf ko indi ba ci journal bi mu teg ko fa. Moom ba tey Balla Gaye lay waxal di ko dankaafu, nee na ko bul fàtte ñi nga doon àndal démb, tey loo doon ñoom ñoo tax nga doon ko, bu leen fàtte, bu leen ba ñàkk a bàyyi xel ci làmb ji. Kon moom day ñaax Balla ba léegi, te am nañ yaakaar ne Balla Gaye li ko Moussa Ndour di wax nii tànku ci loolu lay dox, ci lay tegu. Ñoom noonu àndal démb ba léegi dina continuer di ànd ak ñoom ci li des ci carrière am. Ndax li ko dese bëreetul, li mu weesu moo ëpp li ko dese. Kon li ko dese ci làmb tey bu ñu doon xool bëreetul.
Na ko rafetal daal.
Jeune la nag, waaw, waaye du mag. Waaye li ko dese ci làmb, li mu bëree woon mënatu ko bëri, ndax ñoom ñu fi nekk yi kenn ñaanatul yàlla bëreewaat 15 ans de carrière. Ndax ku fi defaat 15 ans ci làmb, 10 ans ci làmb, say doom fekk la fa.
10 ans sax. Booy fekk la fa.
Waaw, te mënoo am ay doom yu am yenn âge yi nga bëgg a nekk ci làmb ji di dóorante ay kur feeñ ak yi def yu kenn xamul. Kon ñoom ñii li leen dese bëreetul, li leen war rek mooy ñu jël xale yi nekk seen ginnaaw, gérer leen, fas yéene meññeef bi nga xam ne ñoom ci lañ nekkoon tey, ëllëg mu am leneen lu mun a jur.
Moo tax moom Moussa Ndour ba tey rek di sant ki nga xamante ni tey moo di Youssou Ndour di rakam rek, ginnaaw bi papam feebaree def 2 at, ñaari semaine hôpital daal, moom jàpp na ne Youssou Ndour moom amul benn yoon boo xamante ni rek seetaan na ko papam, taxawu na ko daal ni ko war ba tax mu ngi koy sant di ko gërëm, te yaakaar naa ne loolu mooy li war jam.
Waaw, bu ko santee daa baax di ko sant, gaara kam la, waaye Youssou Ndour waree fam la def, ndax sa baay moom amoo fayam, sa waajur wi la jur sonn ci yow, defalul nekk ba nga màgg, bu demee ba tollu yenn diggante yi nga taxawu ko, loolu jërul sax remerciement, waaye merci nag baat bu gàtt la, tubaab du ko wax def ko wax ku deful dara. Waaw, ñu ngi ko ciy ñaanal tamit loolu moom tamit yàlla na dem ba am ay doomam yu ko defal.
Ba tax na daal ba léegi rek ci biir journal bi rek, journal bi wane ki nga xamante ni tey moo di Gris Bordeaux. Mu mel ne nag moom Gris Bordeaux jamono jii maanaam am na ñetti jeunes yoo xamante nii rek fi mu toll nii maanaam lépp lu ñu bëgg rek mooy laaleeg moom ngir maanaam tey gën a wane seen bopp ci làmba ji. Te yaakaar naa ne Gris Bordeaux fi mu toll nii moom ab ginnaaw déggul roi des arènes tey, pour man war na war a mën a may yenn boy yi chance ci kaw tey, maanaam ci kaw mu neex ko daal ñu ko mën a waxee jam.
Waaw, moom gannaaw bu mu nekkee Tigre de Fass, nekk kilifa ci làmb ci, jiite tamit mbër yi, mbër yooyu mu jiite nag nekk seen président, am na si ñetti boo yoo xam ne moom Gris Bordeaux lañ jatu, fu mu teg tànkam ñu ngi ko fa teg. Gannaaw bu gars yi naan Gris Bordeaux ren dina bëreeg amul ku mu bëreeg, ah kanaa moom mooy xool ndax dina bëreeg ñii wala du bëreeg ñoom, waaye am na ñetti xale yoo xam ne moom ci làmb ji Gris Bordeaux leen tere nelaw.
Waaw, mu mel ni Sa Thiès nag moo si njëkk fi mu toll nii moom depuis daaw gis nañ ko mu ne daal moom daal bu ko sañoon Gris Bordeaux dina ko may chance ngir ñu laale.
Waaw, Sa Thiès a ko njëkkee, nee nañ daal Gris Bordeaux moom gars yi nekk fii naan war na mën a bëreeg mënul bëreeg, moom bu sañoon na ko Gris Bordeaux may chance ñu laale. Loolu nag waxu Sa Thiès la, journal bee ko bind ne Sa Thiès mii moom bokk na ci xale yi nga xam ne tey bu ñu doon xool ñetti xale yi topp Gris Bordeaux ci ñu Gris Bordeaux jiite, Sa Thiès si la bokk.
Yékini Junior moom dafa bëgg a venger rek wala jëlal revanche ki nga xamante ni rek moo di Antoine Bakhoum, ba tax na daal bu ko sañoon Gris Bordeaux may ko chance mu ñu laale ñoom ñaar, mu jëlal ki nga xamante ni moo di Antoine Bakhoum revanche jam.
Waaw, bi ñu jógee si Sa Thiès dañ dem si Yékini Junior. Yékini Junior nag moom day ñaan Gris Bordeaux chance. Chance bi mu koy ñaan nag ñaanul ko chance pour Gris Bordeaux sees ba mu toog, soxlawul loolu. Bëree Gris Bordeaux la bëgg moom. Gris Bordeaux président lutteur yi la bëgg a bëreeg. Ah kañ naa ko nag buñ bëree ku ci bëree Gris Bordeaux ba daan ko, ah kanaa da ngay dem yow lay mbëri def président, wala président bi moom joxe wuñu ko noonu.
Wala président bi joxe wuñu ko noonu. Président bi jam xam naa vote lay doon, fal lay doon, waaye Malick Niang moom dafa bëgg daan Gris Bordeaux rek ngir maanaam rebondir, parce que gis nañ ne mu ngi si ay tolof tolof, toog na lu tolloog 5 at ak ren muy 6 at bëriwul. Moom Malick Niang Gris Bordeaux la bëgg laaleel.
Waaw, bi ñu jógee ci Yékini Junior dañ dem ci Gris Bordeaux ba tey ak Malick Niang. Malick Niang moom tamit fi Sa Thiès teg tànkam, Yékini Junior teg ko tànkam, foofu la tegaat tànkam moom tamit Gris Bordeaux la soxla. Kon daal Gris Bordeaux moom instant yi moom bu fekkee ñàkk na poids lourd bu mu bëreeg ci ñi ci kaw ñii moom bàyyiwuñ ko ginnaaw, ñii moom bañuñ ko te ñii bëgg nañoo bëreeg moom. Amaana nag Gris Bordeaux da leen di jël wala du leen jël, promoteur yaa ngi leen déglu, nañu wax ci lu mel noonu.
Waaw, espoir daal teg nañ ko soog tongali ko Omar. Beneen espoir a ngi nii tey bu journal bi woon rek moom Reug Reug, ñu wone ko nii mu nga lonko ay sengoram. Lii nag bëre simple la woon ak ay galañam. Fi mu toll nii nag journal bi dafa jàpp ne ginnaaw bi nga xamante ni tey moom guy gi mu ngi fi daal di xiiroo ak ŋaayoo si réseaux sociaux yi digganteem ak Lirou Diane, moom Reug Reug moom fi mu toll nii ñaari défi la am rek yu mu war a relever, muy MMA bi ak lutte simple bi.
Waaw, lii moom lu yàgg la image bi ñu gis, ndax Reug Reug gëj naa def lu mel nii, gëj nañ koo gis mu takk ay jàjjam wàcc ci ligue simple bi. Gars yi na amateur nag na amateur yi simple bi namm nañ ko, waaye léegi MMA bi moo remplacé place simple bi. Reug Reug léegi simple am ma ngi koy defee ci sa MMA ba. Waaw, diggante moom ak Alain Ngalani barki dee moo Njaay ñëpp gis nañ ko bi mu ñëwee la retour am nag, gars yi dañ ne guy gi mi mu war a dajeek moom mu ngi fii ci dëkk bi di xiiroo Liiru Jaan ak ŋaayoog moom. Waaye Reug Reug moom ci boppam li mu defi yi mu teg fu mu teg bëtam mooy dem jongante combat MMA am ya ba pare door a ñëw jublu ci yëfu guy gi.
Door a ñëw jublu si yëfu guy gi jamaïcain, noonu la ko journal bi wone rek. Mu mel nag journal bi am na keneen ku mu wone jam koo xamante ni tey dafa bokkoon si làmb, nekk Père Aline Diop, di ñaan yàlla suuf fi ko am rek, nekkoon coach principal u écurie Langsar. Jamono ji nag yàlla dafa def yàlla wala yàlla da ko moom si bi mu am amee 70 ans. Omar di jam, yàlla na ko yàlla yërëm.
Yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana. Kilifa la, kilifa gu am yar la, ñun loolu lañ doon gis ci moom. Père Aline Diop yàgg nañ koo gis mu indi mbër, mosuñu gis tey mu wax ci làmb loo xam ne kàddu gu ñaaw la. Tey nag sunu borom da koo jël, ñu ngi koy ñaanal fa mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jógee, njabootam gi fi bàyyi tamit yàlla teg leen loxo te sàmm leen. Waaw, def na liggéeyal na làmb lu nekk, mbëri lansaar yi ñëpp yàgg nañ ko gis mu leen di gunge di leen indi ci yar, mbër mu ci daanu mu dem jël la ci ngor, mbër mu ci daan tamit mu félicité la. Kon ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla xare àjjana, sàmm njabootam gi mu fi bàyyi yëpp Boucar.
Une grosse perte pour Langsar wala une grosse perte pour la lutte sénégalaise rek, loolu la Cheikh Niang wax mi nga xamante ni tey moo di président écurie Langsar si ay témoignages.
Waaw, li mu wax nii dañ koy dëggal, mooy fu ma daanee sànq rek. Père Aline Diop tey làmb ñoo ñàkk, ñu ngi koy jaale Cheikh Niang mi, di ko jaale Père Max Mbergane ak mbëri Lansar yëpp, fu ci mel ni ñoom Nees, ñoom Tidiane Faye, ñoom Sita, bépp mbër boo xam ne yaa ngi woon Lansar, Père Aline Diop doon ànd ak yow di la indi ci làmb, ñu ngi lay jaale sunu papa ji, ndax njabootu làmb ci la bokk, liggéeyal na làmb, defal na làmb lu nekk, moom tamit créé na ay champion Boucar.
Moom tamit créé na ay champion jam. Mu mel ne yow tamit jamono ji am na la nga xamante ni tey yaa ngi koy waajal fële ne la sa Gambie. Xam naa ne sax loolu bokk na si li gën a tax nga ñëw, waaye yow tamit da nga changé woon sa nationalité.
Boucar, waaw la tooñ kan nga quoi, bàyyil sa tooñ. Maag yow fan yëpp ñoo nekk Gambie, yow tamit ndeke da ngay yoxos.
Couvre-feu bi am rek ngay yoxo si di yolleeku di dugg Gambie.
Lamba ma yóbbu woon Gambie, xam nga gars yi dañ namoon lamb, ay lamb di tëgg foofu noonu, amateur yi bëgg a seetaan. Ma ne bàyyi ma jaayante Leyti Seen mbelo nga jël ma rek boobu ma yóbbu dugal ma si otom, yóbbu ma mook Modou Sène ñu seetaan lamb ji ñib si waat.
Déet, Leyti Sène bi mu la yóbboo lamb ji am talaay la frontière la bi lamb ji jeexee da ngaa waroon a retourné, waaye defoo ko, da nga bàyyi gars yi ndànk na leen sama kër Njaay laa jëm, yoxo su dugg Gambie. Gambie nag moom kenn mënu faa yoxo su dugg ku tëdd mu ko yëg. Waaw, comme ni nga wax rek, maa ngi profité di leen di nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu njabootu lamb Gambie yëpp. Comme li ñuy waajal rek mooy le 13 février, samedi bii ñu jëm, face à face diggante Leket France, Boy Balla Building, Bébé Xarañ amical, Reug Reug Lion Noir, Malien Ama, mooy cinq grands combats yoo xam ne ñooy ci gën a fës ak combat yi topp seen ginnaaw. 10 combats yoo xam ne benn bu ci nekk mun na grand combat, moom lañ fas yéene indi Gambie pour remplir stade Bakau Independence Stadium, 40 000 places, ñu tëj ko. Loolu lañ bëgg.
Loolu ngeen bëgg. Mu mel ne yéen tamit maanaam tey corona bi handicapé leen, waaye depuis lors gis nañ ne promoteurs yi woote nañu fi, mbër yi woote fii, mbër yi woote faat, waaye ba tey amul suivi. Est-ce que maanaam tey looloo tax Jamaïcain jël ay dëbësam dem Gambie daal jàpp njàmburam di tëgg foofu noonu?
Non, Jamaïcain jëlul ay dëbësam dem Gambie dem di fa tëgg, ndax Yàlla dafa def balaa corona bi di am damay tëgg Gambie di tëgg fii. Combat yii nag may tëgg Gambie di ko leeral, combat Gambie la, du combat fii. Combat yi ñu waroon a tëgg foofu, ndax ñëpp ay mbëru Gambie la, amul benn mbëru Sénégal bu fa nekk, ay mbëru Gambie lañ. Ñu waroon ko tëgg la 14 juin bi la ñu génn, corona bi moo taxoon. Gannaaw nag bi affaire bi wàññeekoo Gambie ba Gambie ubbi seeni activité continuer, ñu bëgg a profité pour ajji combat boobu. Waaye sunu combat yi ñu amoon fii nii ba léegi mu ngi ak ñun. Yii pro ay combat Gambie la.
Ñoo ngi lay jaajëfal, di nuyu gars yi suivre Lutte TV yëpp, di nuyu nag sama frère Djibi Sarr, tey moo jënd commande jacket bi depuis Turquie, ne ma solal comme moto bi affaire bi day sedd.
Waaw, Jibi Sarr ñu ngi koy ziar bu baax, di ko nuyu, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu waa Turquie yëpp. Turquie nag moom.
Sama président fan si club fa la ne aale moom tamit yaa ma gën a xam.
Ali président Boucar Ndour depuis Turquie.
Lu mu gis mu rafet mu jënd ko.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la nuyu, di la wax ne ki ngeen defal fans club jaar na ko, liggéeykat la te mu ngi dem fu nekk di luqati làmb di ko indi di leen ko tegal, surtout waa ligue simple, amateur simple yi moom amel nañ leen jukkal, ndax làmb simple tamit bay nga sawaar, am na yokkute boo ci wane. Boucar, bi nga ñëwee ba léegi xeeboo benn dëkk, fépp fu làmb am yaa ngi fay dem. Waaye nag dinaa fexe yóbbu la Turquie nga dem seeti sa président fans club. Waaw.
Loolu nga wax de.
Waajal, non, waajal ñu dem Turquie. Waaw, mën naa la ko wax, waajal.
Di nuyu sama tooma Boucar John, ñoom Cissé Ngane Issa Lofou, sama grand semo dem borom jaxaaw, di nuyu sa gaay yëpp, ñoom sa gaay yi rek, ñoom jil si ñi ngay nuyu, lim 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 leen ma dégg.
Waaw, ñoom Gils, ñoom Ousmane Diop, Aïssa Paate, di nuyu waa Gawjo, waa Fësal, groupe lamb yëpp ñu ngi leen di ziar, waa pencum lamb Gambia surtout maa leen di ziar, di nuyu li ko dalee ci président Lamine ba ci suuf, bàyyuñ kenn, ñoom oncle Badou, ñoom Sol Baye Fall, ñoom ñëpp maa leen di nuyu, Mohamed Soumaré, Alaaji Keba, France Leket, mbëri ñu ko seqal yëpp, di nuyu Abdou Darame sunu xarit depuis États-Unis, Aliou Ly, Ousmane Cissé, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu tamit nag coach Jobong ak Mohamed Ali Ndiaye.
Champion du monde.
Waaw, ñoom ñaar maa ngi leen di ziar bu baax, suñuy père yi baax lañ, samay maam lañ sax, maa ngi leen di nuyu.
Mohamed Ali moom nee naa ko défi nga am, défi boo xamante ni tey défi bu rëy nga am war a entraîner Lac de Guiers, mu war a laaleeg Eumeu Sène.
Non de, combat la am Mohamed Ali moom ba combat la am Lac de Guiers Eumeu Sène.
Combat la am de.
Da am dagg revanche bi. Bëri na ñaari yoon. Bu njëkk ba ñu niil, deuxième bi Eumeu Sène daan. Bii nag nan lay demee?
Nan lay demee?
Dañuy ex ko dem 1-1 ak benn niil, wala day dem 2-0? Ah, loolu nag Lamine Boucar nañ ko bàyyi ci loxo supporter yi.
Nañu yoon yàgg.
Ti seet yi moom xam naa ne 2-1, 2-0 yeeg 1-1 yi moom dina fa bëri.
Dina fa mel ni ku léegi Mali. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm rek, di jox gars yi ba le 13 fële sa Gambie, incha Allah.
Incha Allahu rabbi, fële la treize sa fële ca Gambie, ñu ngi woo ñëpp, di ci woo ñëpp, fépp fu waay nekk rek le 13 incha Allahu rabbi, ànd ak sa xarit, sa doomu ndey moom moo Ngom, le fils de Babou Ngom mooy tëgg foofu.
Dina toj.
Jaajëf.
Maa ngi lay fay Lamine, bonjour Lamine.
Nga ni?
Nenu jaan.
Nenu jaan ngay nekkee.
Léegi da ngaa bëgg wax maa ngi ah, léegi da ngaa bëgg wax maa.
Ah, kon yow léegi kon d'accord nga ne kon yow.
Waa, déglu ma.
Kon yow léegi kon d'accord nga ne yaay magatam jaan ko. Salut toutes mes supporters et mes fans club. Mais ginnaaw bi ma sant Yàlla du Seydina Mohamed, maa ngi gërëm sama ñaari waajur, muy sama ndey ak sama baay, di gërëm sama si yaakaar àdduna ak alaaxira, muy sëñ Modou Xabaan Mbakke ak sëñ Abdou baaxut.